Léegi am nga mbir yi lay def ku la gis xam ne nit ku important mu ngi nii, waaye loolu rek doyul. Gannaaw bu la nit ñi soppee, da nga war a niru ku crédible, ku neex a gëm, nekk ku intelligent ak wóolu sa bopp. Yooyu la lay jàngal ci chapitre yii di ñëw ci biir téere bi. Ñoo ngi ci suñu deuxième vidéo ci téere bu ñuy tuddee How to Talk to Anyone, ki ñuy wax Lee Lowndes bind ko. Bu dee seetaanoo woon première vidéo bi, mën ngaa dellu ci chaîne bi ngir seetaan ko. Naka ngay doonee koo xam ne ku la gis wóolu la 100%? Borom téere bi dafa amoon benn xaritam bu daan jël ay liggéeykat ci entreprise am. Balaa muy jël benn liggéeykat nag, day toog ak moom, waxtaan ak moom, laaj ko ay question. Ci biir laaj yooyu day xoolaale liy jëmm nit ki di wax au lieu muy déglu làmmiñam kese. Kooku benn bés da doon waxtaan ak benn jigéen bu bëgg a liggéey ci entreprise bi. Ci biir interview bi yépp nag, ki mu doon laaj mi ngi toog toogaay bu jub, tànku càmmooyam mu croisé ko ci kaw tànku ndeyjooram, teg ay loxoom ci kaw luppam di ko xool directement. Nee na bu ma ko laajee ban salaire la bëgg a fayeeku, hésité wul, dafa tontu direct. Mu laaj ko ndax liggéey bu ñuy liggéey ci entreprise bi neex na la, mu tontu ko ci lu yomb. Waaye bu ma ko laajee lan moo waral nga bàyyi fa nga daan liggéeyee ñëw fii di wut beneen liggéey, ndaw si ay bëtam dafa tàmbalee changé, xoolatul ki muy waxal ci bët. Mu changé tamit nu mu toogee woon, jël tànku ndeyjooram bu féete woon suuf teg ko ci kaw tànku càmmooyam, mu jël loxoom teg ko ci gémmiñam bi muy tontu. Li mu tontu mooy fa mu doon liggéeyee yaakaaru fa benn avancement, moo tax mu bàyyi foofu. Waaye ndaw si ko doon laaj te xam lan la yaram di wax, nee na li ma soxla woon gis rek mooy ni yaramam di communiquer. Ba muy tontu question bu mujj bi, li gémmiñam wax ak li yaramam wax bokkul. Moo tax ba ma ko toppee ba ci biir, ndaw si bàyyiwul fa mu doon liggéeyee ak coobareem, waaye dañ koo dàq. Te loolu yaramam moo ko feeñal. Ba muy tontu, xoolatul ki muy waxal, changé na toogaayam, teg na loxoom ci gémmiñam. Yooyu yëpp ay signe lañ yoo xam ne su koy nit ki di def fekk muy wax, la muy wax am na lu ci doonul dëgg wala am na lu muy nëbbu. Ñiy gérer ressources humaines ak policiers yi dañuy xool signes yooyu suñuy recruter emploi, wala bu dee policiers yi suñuy interroger criminel, ngir xam ndax nit ki day wax dëgg wala waxul dëgg. Kon na nga moytu lu ñuy tuddee fidgeting, mooy ngay wax ànd ak di def geste yu mel ni laal sa bakkan bi, raay sa loxo bi, teg sa loxo ci sa gémmiñ. Boroom xam-xam yi xereñ ci communication dañuy bàyyi xel signes yi, di ko moytu di def ci ñuy wax ci biir nit ñi. Duñu yomb soppi seen jëmm ni mu taxawee. Dañuy xool ñi ñuy waxal ci ay bët. Duñu raay seen loxo, duñu xesen bakkan, duñu nekk di gëmm seen bët ay gëmm yu bari, ndax xam nañ ne signes yooyu dafay yàq sa crédibilité. Ku koy def du yomb nit ñi gëm li ngay wax. Ci 25 septembre 1960, débat présidentiel dafa amoon ci diggante Richard Nixon ak John Kennedy. Ci biir débat bi, Nixon da doon def ay gestes yu mel ni laal gémmiñam suy wax, changé taxawaayam lu bari, raay ay loxoom, ay loxoom di jëm ci gémmiñam lu bari. Nixon dafa ñàkk élection yooyu. Boroom xam-xam yi ne nekkuloon ku crédible, nit ñi gëmuñoo lim doon wax ndax geste yooyu. Kon yow sooy wax ak nit wax ju la ñor lool, bul di xesan sa bakkan bi wala sa nopp, sa loxo fexeel ba bum laal sa kanam gi, ndax yooyu yépp mën naa waral ki ngay waxal du gëm li ngay wax. Fexeel ba dëppoo ki ngay waxal état d'esprit. Ki ñuy wax Herr von Osten daa amoon benn fas boo xam ne da ko entraîné woon ba mën a lim lim bu correct. Li mu ko doon defee mooy tànkam lay dóor ci suuf nombre lim bi borom bëgg mu wax. Loolu daa taxoon fas wi siiw, ñu bari dégg ko ci Europe. Borom da ko jàngaloon nu ñuy compter 1 2 3, nu ñuy diviser, naka la ñuy defee multiplication. Nit ñi dañoo amoon ay doute ci naka la fas di defee multiplication, naka la fas di defee mathématique. Ñi def benn daje bu mag ngir tester ndax fas wi réellement mën na mat wala déet. Am benn commission boo xam ne moo war a laaj fas wi. Boroom fas wi moom day taxawee na du bokk ci laaj yi. Mbooloo mi daje, commission bi laaj fas wi benn question ci lim, fas wi tontu ko. Ñi laajaat beneen question, fas wi tontu ko. Nit ñi ñëpp yéemu. Question yooyu yëpp nag dañ ko doon wax ci kaw, ñëpp di ko dégg. Misaal, suñu waxee ci kaw ne lan mooy 9, fas wi day door tànkam 9 fois ci suuf. Commission bi doon laaj changé nañuy laajee bi yoon, au lieu ñuy wax ci kaw, kenn daa ñëw laaj ko ndànk ci nopp fas wi. Fas wi bi yoon tontuwul dara. Boobu la gaa yi xam ne suñ waxee question bi ci kaw nit ñi xam réponse bi rek, fas wi daf koy xam, ndax nit ñi dañuy dégager ay signes ci seen yaram. Signes yooyu mooy may fas wi mu xam réponse bi, ndax fas wi dafa am yëg-yëgu xam li yarami nit ñi di wax. Lu tax mu indil la misaal boobu mooy ginnaaw fas mën naa am yëg-yëgu xam li nit di yëg ba mën a adapté wu ak moom, yow tamit mën ngaa def noonu. Technique boobu moo tudd Hans Horse Sense, yëg-yëgu fasu Hans wi. Defal ci sa habitude sooy wax ak nit ki di bàyyiwaale xel ki ngay waxal yan réaction lay am ak yow, nga fexe dëppoo ak réaction yooyu. Sooy wax ak nit ki gis ay signes yi wane ne dafa mer wala mu tàyyal ba dégluwul, bul fa nekk di xaqataay ak yu mel noonu, ndax loolu dëppoowul ak liy kooku di yëg.
Wàcceel sa kàddu, xamal ko ne ko dama gis ne nekkoo à l'aise, lan moo xew? Su xamee ne yaa ngi bàyyi xel yëg-yëgam, dina ubbeeku pour yow. Te li ngay wax ginnaaw loolu dana ko déglu. Na nga gis fi nga jëm ci sa xel balaa nga fay dem. Jëlal sa temps pratique nan nga war a mel soo duggee ci biir nit ñi. Gisal ne yaa ngi dox, sa bopp siggi. Ni sa yaram taxawee jub, ngay joxe loxo ak confiance, ànd ak muñ. Imagineel di am plaisir u xam ne yaa ngi ci forme. Nit ku nekk yàkkamti jegele ngir waxtaan ak yow. Soo gisee loolu ci sa xel, day xew automatiquement. Yooyu yépp ñi la waxagum, da nga koy def ci lu dul nga yëkkati benn kàddu. Fii nag day tàmbali di la jàngal naka ngay communiquer ak sa voix bi. Lan nga war a wax ginnaaw boo nuyoo wante ak nit? Fii day dugg ak yow ci lu ñuy tuddee small talk, muy waxtaan yu ndaw yi ngay wax ak ki nga dajeel bees. Mu nekk lu am solo ci tabax connexion ci diggante ñaari nit. Nit ki su la gisee gis bu njëkk, ni mu war a kontaanee ci yow, sa kàddu gu njëkk ci moom noonu la war a neexee ci ay noppam. Ndax wax ju njëkk jooju mooy invité nit ki ci yow wala mu dàq ko. Moo tax lu jara man la. Naka ngay tàmbalee waxtaan mu ouverte, muy waxtaan woo xam ne kàddu goo wax rek dina may keneen ki opportunité pour mu continuer. Dinay dal ñu bari nga dajeeg nit, ginnaaw boo ko présenté yow yaay kan, xamatoo loo war a wax ngir seen waxtaan continuer. Ngay xalaat loo ko war a waxaat wala loo ko war a laaj. Mais sa xel mi mel ni mënul xalaat xalaat bu jub boo mën a wax. Ba ngay commencé di yëg benn kersa ci sa biir ndax noppi gi nga noppi. Balaa loolu dina dal nag, li nga soxla mooy kàddu yi ngay njëkk a wax mu nekk kàddu yu leer te xoromu tuuti. Ndax ki lay déglu immédiatement dafa war a xam ne nit ku neex a waxal mu ngi nii. Waxtaan yi ndaw yooyu ngay njëkk a jokkalante ak ngay dajeel nag, nekkul forcément dafa war a doon ay wax yu sérieux. Daa war a mel ni musique ak mélodie ci ay nopp. Loolu mën naa doon sax tooñ nit ki tuuti. Ndax jubluwaay bi mooy nga def nit ki mu nekk en l'aise. Jéego bi njëkk ci naka ngay tàmbalee waxtaanu ouverte nag mooy nga fexe ba tolloo ak ki ngay waxal ci yëg-yëgam. Ñaari phrase yi muy njëkk a wax, analyse ko bu baax, xam fan la état d'esprit am toll. Ndax day wax ci kaw wala ndànk lay wax. Ndax dafa niru ku sonn wala taayal wala dafa niru ku mer. Soo xamee état bu mu toll, nga wax ak moom ci ton boobu. Ndax su nekkee état d'esprit bi ngay dajeeg moom dafa mer wala mu taayal, ngay wax ak moom ci façon bu wuutee ak nu ñuy waxee ak ku mer wala ku taayal. Wala nga koy laaj laaj yu bari, du bëgg a wax ak yow, day yàkkamti nga arrêté. Yan ñooy kàddu yu gën nga tàmbalee ci soo dajee ak nit? Ki bind téere bi nee na: dama mas a dem ci benn daje, gis fa benn waay boo xam ne ñu baree ko wër di ko déglu. Kenn ku nekk bëgg a wax ak moom. Ma dem jege fi mu taxawee ngir déglu li muy wax. Li ma seetlu mooy li mu doon wax amuloon solo noonu. Mais ni mu ko doon waxee ak passion bi mu àndal moo tax ñépp sawar ci déglu ko. Léegi-léegi nit ñi dañ may laaj ne lan laa war a tàmbalee waxtaan su ma dajee ak nit, yan phrase laa war a ubbee waxtaan wi. Sama tontu nag benn lay doon saa su ne, mooy mën ngaa tàmbalee wax ju mën a doon. Fexeel rek mu doon luy def nit ki mu nekk en l'aise. Noo koy defee nag mooy bu nit ki yëg ci sa wax ne am na lu wàññeeku ci moom. Loolu day def kooku du la ragal wala mu ñàkk laa wóolu. Misaala ngi nii: benn président collège bu tudd Hayakawa, nekk origine japonais, dëkkoon ci Wisconsin ci Amérique. Ci 1942, jamono bi deuxième guerre mondiale di daw, Japon ak Amérique doon xeex. Amoon ay rumeur yi wax ne am na ay espion japonais yu nekk biir Amérique. Comme que moom képp ku ko gis xam ne japonais la, nit ñi dañ ko doon daw, kenn wóoluwu ko woon, dañ ko doon moytu. Benn bés mu doon génn, bëggoon a jël train, taxaw ci garage bi di xaar train bi. Mu gis benn waay bu ànd ak jabaram ak doomam bu ndaw, ñoom it ñu taxaw di xaar train bi. Ngir mu def leen ñi nekk en l'aise, mu wax benn wax, mooy neexul dara nit ñi taxaw ci sedd bi di xaar train xaar bu yàgg. Waa ji d'accord ne ko loolu dëgg la. Mu waxaat beneen wax ne xam naa du yomb ci parent bu mel ni yow mu ànd ak doomam bu ndaw taxaw ci sedd bi di xaar train bi. Góor gi d'accordaat ci loolu mu wax. Waa ji tàmbali ubbeeku ndànk-ndànk. Doute yi mu doon am ci commencement bi mu tàmbali di wàññeeku. Ci loolu góor gi laaj Hayakawa ne ko: est-ce que am nga yaakaar ne Japon dina gagner guerre bi contre Amérique? Hayakawa ne ko yaakaar gi ma ci am mooy gi nga ci am yow, mooy bi ci ñëpp am rek. Loolu mooy Japon fi dooleem toll jamono bii mënta gagner Amérique. Góor gi ne ko am naa yaakaar ne sa famille nekkuñ Japon jamono bii wala ñu ngi fa. Mu ni ko sama papa ak sama yaay ak sama ñaari rakk yu jigéen ñu ngi Japon, te dégguma leen ba guerre bi tàmbalee ba léegi. Ba mu yegsee fii, waa ji ak soxnaam yépp dañoo mujj wàcc. Léegi ñu ngi koy xool bëtu yërmande. Dañ ko mujj invité seen kër reer sax. Te ñaar ñi 10 minutes ci ginnaaw dañ ko doon moytu ak di ko xool bëtu kii sun noon la. Te soo xoolee li mu wax ak ñoom yépp, nekkul wax ju laaj jàng mu sori wala intelligent. Moo tax mu waxoon la ne baat yi ngay njëkk a wax amul solo ci lan la war a doon. Fexeel rek mu nekk luy dalal xelam, ndax loolu mooy tax mu ubbeeku ngir wax ak yow. Su nekkee da nga am jaaxle su ma dajee ak nit lan laa war a tàmbalee sama wax ak moom, loolu bu mu la jaaxal. Ci lay déglu 80% ci impression bi mu am ci sa wax.
Nekkul ci baat yi, waaye ci ni ngay waxee baat yi la. Ndax baat bu sawar la, baat bu tayal la, wala baat bu kontaan la. Bu mu doon nag ay jàmbat, bu mu doon ay baat yu offensif, wala muy doon wax ju neexul. Yooyu yëpp boo ci tàmbalee rek, nit ki day jàpp ne kii nit ku négatif la. Loolu moo koy def du la bëgg a jege. Mbokk yi, loolu lañ indi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné, aimé te partager vidéo bi ngir njëriñ li mën a tasaaroo.